Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi leen nuyu di ñëwaat ak yéen benn yoon ci beneen histoire ñuy nettali. Def amoon un jour un homme marié boo xam ne ay waxtoom lu ci baree bari daf ko jagle liggéeyam. Mu amoon jabar joo xam ni femme au foyer la, ci kër gi rek lay nekk. Yitteem yépp mooy toppatoo këram, toppatoo boroom këram ak ay doomam. Loolu waraloon jëkkër ji amul woon ci moom benn worma, benn respect, teg ko woon fenn. Daan ko faral di ko wax lu baree bari, naan ko: "Yow benn njëriñ amoo ko fi, doo liggéey. Su ma xëyee dem liggéey, nga toog ci kër gi di xoole rek." Loolu yëpp c'est parce que jëkkër ji dafa occupé woon benn poste bu très intéressant. Chaque fin du mois mu ciy gagné salaire bu duun. Ñu dem ba benn jamono, diggante bi xaw na jaxasoo, problème yi daal dinay bari loolu. Jëkkër ji décidé seeti benn psychiatre ngir bu demee mu weefal ko yenn bi nga xamee ne moo dis ci bopp bi, aussi tamit mu waxtaanal ak moom ci wàllu jabaram. Ba mu demee ba gis ak docteur bi, waxtaan bi dox seen diggante. Ba mu agsee, docteur bi daf ko dalal, ne ko: "Bienvenue monsieur, dalal ak jàmm. Est-ce que mën naa xam lan moo doon sa ay jafe-jafe?" Waa ji na ko: "Man daal dama sonn ci routine ak it pression bu méttee métti boo xam ni maa ngi koy dund fi may liggéeyee." Docteur bi ne ko: "Monsieur, yow lan moo sa liggéey?" Ma ne ko: "Man comptable laay liggéey ci benn société bu mag a mag." Docteur bi ne ko: "C'est bon, am nga jabar?" Ma ne ko: "Oui, am naa jabar." Docteur bi daal di koy laaj: "Sa jabar moom lan mooy liggéeyam?" Ma ne ko: "Malheureusement nag sama jabar du liggéey, simple femme au foyer kese la." Docteur bi ne ko: "Très bien, suba teel gi yow kan moo lay yee ak sa ay doom, bu dee am nga ay doom, ak aussi kan moo leen di defaral ndékki?" Waa ji ne ko: "Effectivement am naa ay doom, sama jabar moo ñu yee, moo ñuy defaral ndékki, comme moom deful dara, liggéeyiwul." Docteur bi ne ko: "C'est bon, sa jabar ban heure la yeewu suba teel gi, ak yow tamit ban heure ngay yeewu?" Waa ji ne ko: "Man comme dama war a xëyi, damay tëdd ba 7 heures du matin ndax ma mën récupérer bu baax a baax. Su ma xëyee ma mën liggéey lu ma xam. Sama jabar nag moom comme deful dara, day teel a yeewu 5 heures, toppatoo kër gi, lépp luñ fi war a toppatoo, teel a defar ndekki bi maag xale yi." Docteur bi ne ko: "Waaw, xale yi kenn moo leen di déposer école?" Waa ji ne ko: "Sama jabar moo leen di déposer école parce que moom xëyiwul, deful dara." Docteur bi ne ko: "C'est bon, sa jabar bu déposer xale yi ba pare lan lay def, ak yow aussi lan ngay def?" Waa ji ne ko: "Man 8 heures damay jubali fi may liggéeyee, fa laay continuer nekk ba 15 heures. Sama jabar moom bu déposé xale yi ba pare day ñëw ci kër gi, dina taal añ, dina xool yére yi, bu amee yu tilim yu mat a fóot dina ko fóot, kër gi lépp lu fi mat a ranger dina ko ranger parce que deful dara, bu paree toog xaar ñu bañ ñëw." Docteur bi ne ko: "C'est bon, léegi ngoon gi moom boo dellu see yow lan ngay def, ak sa jabar lan lay def?" Waa ji ne ko: "Sama wàccee 15 heures, su ma ñëwee damay dallu noppalu parce que damay yendoo liggéey, alors que sama jabar mi ngi ànd ak xale yi ñuy réviser seen ay leçons, aussi tamit ko ci amee exercice mu dimbali ko ci. Bu paree ci loolu fekk tàkkusaan jot, mu defar tee, bu fekkee may nelaw mu yeema, ñu toog naan tee ensemble." Docteur bi neeta ko encore: "Boo leen paree ci loolu yow lan ngay def, ak aussi sa jabar lan lay def?" Waa ji ne ko: "Après tàkkusaan soit que maa ngi seetaan télé wala boog ma yor journal di lire ngir mën a xam lan mooy xibaaru bis bi. Sama jabar moom moment boobu moom mi ngi ci reer bi, buñ paree reer bi mu daal di raxas ndab yi, toppatoo xale yi ñu teel a tëddi." Waa ji wax ba daaneel, docteur bi ne ko: "Man de monsieur, dama mujj ma jaaxle si ay mbir parce que lii nga ma limal si sa jabar yépp te nag lépp danga ko daanelee ni moom du liggéey. Te man finalement xamatuma kan si yéen ñaar moo gën a soxla psychiatre, kan si yéen ñaar moo gën a soxla noppalu ngir routine ak pression bu metti. Xaw ma yow, xaw ma moom. Man nag li ma jaaxal mooy routine bu mettee metti bii nga ma limal, nga xam ne mi ngi commencé 5 heures du matin ba guddi, lépp mu leer na ni sa jabar moo koy jonjoo, nga mën ci dolli ne moom du liggéey te moom du def comme yow, parce que yow lu mu gàtt gàtt am nga heure xëy, am nga heure wàcc, moom di liggéey sans arrêt. Yow chaque fin du mois yaa ngi xaar salaire, moom xaarul ci yow salaire. Doo ko soññee dara, doo ko ne waaw kumba, doo ko ne jërëjëf, waaye doo am lu may tegal ko ci ne doo liggéey, defoo dara. Ànd ak loolu yépp nag moom du wax, du jooy, du jàmbat. Yow ngay wër di jàmbat te ci koo xam ni moo lay toppatoo yàgg sa ay doom ba doo leen manqué dara. Sa ay yére bu tilimee mooy fóot, boo xiifee moo lay jox ngay lekk. Boo lelluwaatee nga xool bu baax a baax sa jabar mooy kan ak fan la la féete, ak it ba xam dina liggéey wala liggéeyul.